Ñu koy woowee ci turu Tidiane Faye. Tidiane, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi siyaar bu baax waa Dakar People yëpp, ñu ngi leen siyaar bu baax, di rafetlu seen ñëwaay fii nii, di nuyu sama gars yi yëpp, ñi nga xam ñu ngi préparé ak ñi nga xam préparé wu, ñu ngi waaj, ñu waaj daal saison bi, dugg si bisimilahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilah rabbil alamin. Di féliciter Mama Lamine ci victoire bu rëy bi mu am barki démb digganteem ak Jokal, di ko ñaanal continuer tamit bu baax, ñaanal yenn combat yi mu am, Yàlla ko Yàlla may ndam.
Dëgg la, amiin, incha Allah. Su ko defee dañuy dugg ci waxtaan bi. Sama première question: depuis kañ nga commencé bëri?
Ah, 2000, 2005, 2004, 2005.
Génération 2005, 2004.
Waaw, 2005, 2004.
Yow, làmb ji nan la dikkee? Loo doon la sax, da nga amoon maam wala nijaay wala papa bu doon bëre, wala da nga xëy rek dugg ci làmb ji?
Waaw, ñun xam nga séeréer lañ, séeréer moom mun naa loolu la ñuy fooye, moog lébu ñoo yem.
Dëgg la.
Ci loolu la ñuy fooye daal, loolu méttiwul si ñun.
Dëgg la.
Waaye ñun ci liñ njëkk a jaar mooy mécanicien. Buñ jógee dëkk bi ñëw fii, mécanicien la ñu def. Man nag fii laa juddoo, mais yaroo dëkk ba laa def. Baax googu la ñu am quoi, même boo juddoo fi dañuy dem dëkk ba ñu yar la. Ñu ñëwaatee fii pour jàng métier, mais virus làmb bi dugg ñu ci mbapatu max bi ñu doon nekk fii nii di seetaan affaire yi, loolu ci la ñu duggee daal. Loolu tax a dugg si làmb.
Dëgg la, macha Allah, riche na. Ma ñëw ci sama deuxième question: ñaata combat nga am?
Waaw, bëri na nag, mun naa ne mënu ma ko wàññi nii nii, waaye xam naa ne daal ay 29, 30.
Défaite yi?
Defet bi moom xam naa ne ay huit mbaa six, sept yu daal, ni ma ko mën a xam, mënu ma ko kii jàpp ko yëpp daal, waaye xam naa ay 30 combats yooyu noonu, ay huit défaites mbaa sept daal.
Mën nga ñëw limal sa combat yi gën a neex ci sa carrière, combat yi nga jot a bëri yu la gën a neex?
Waaw, bëri na nag, bëri na, bëri na trop trop trop. Xam nga mun naa ne ñun suñ jamono lu ñu doon bëree léegi bëreetul noonu, parce que ay jamono da ngay bëri saison bi petit combat, nga bëri quatre combats ba cinq combats. Looloo taxoon, moo tax affaire bi neexoon quoi, loolu tax. Mais combat yi ma gën a neex, njëkkee na si Pam Morlo, maag Pam, maag Paul Maurice, maag Saka Dior, maag Saka Dior bëri nañ combat bu neex la woon ak lees de combat yu neex daal, yu neex yu bëri na, bëri na daal. Ba maag Jaguar bi tamit ak maag Wulli bëri na ñaari yoon, maag moom bëri na daal.
Dëgg la, macha Allah. Noo gisee làmb démb ak làmb tey? Sponsor yi daw nañ, violence bi bëri na, yàqal na mbër yu bëri. Ndax mbër yi instant bi ku nekk ci làmb kese nga war a sukkandiku, wala mbër dafa war a am métier?
Waaw, lii nga wax nii rafet na, waaye man violence bi ñuy wax man gisuma ko, wax dëgg Yàlla. Su dee dëgg rek moo tax ñuy wax, parce que tey jii nii ñi ñuy concurrence al te ñoom ñoo ne dañuy concurrence ak ñun muy football, te ñun du moomuñu ko, dañ ko wàll ji rek mu ñëw. Ñun fii lii nga xam ne làmb la, fii la ju sosoo football, façon violence bu ne yaa ngi ko ciy gis, waaye làmb ji déggoo ko ne tey jii nii ñi ngi def benn violence bi. C'est que ba gars yi ñoo baaxoo loolu di wax loolu rek, wax dëgg Yàlla, mais man gisuma loolu daal, wax dëgg Yàlla.
Tidiane, làmb jamono ji daa fay, mbër yi bëri bëreetuñ.
Waaw, xam nga loolu noonu Xam nga loolu man du ma ci wax kenn.
Yaa ngi gën a bari.
Li may wax moom mooy ki nga xam ne mooy président du Sénégal muy Macky Sall, dañuy ñaan mu woo sponsor yi ñu ñëw, loolu rek la ñuy woo, parce que tey jii nii sponsor moo mën a doxal làmb. Mais bu dee tey jii ba sponsor amatul ci làmb, non, mun nañ ne carrément ne làmb day sooxe, parce que tey jii di kenn doo gis kenn koo xam te ne nii da ciy fay xaalisam, day fay xaalisam te de kii sponsor daal.
Waaye ma ñëw ci beneen question, mooy lu waral sa gëj a bëri ci làmb ji ba récemment nga door a bëri ak Tonnerre? Gëj nañ la dégg tuuti ci làmb ji, ci lan nga nekkoon?
Waaw, ñu ngi ci nag. Xam nga làmb moom moo baaxoo noonu, des fois da ngay day neex tey, suba mu naqari, te àdduna la sax, mbiru àdduna la, kenn mënu ci dara. Booy seet bëri na ñuy wax loolu noonu, Tidiane fu mu nekk, Tidiane fu mu nekk. Seetal làmb ji rek, koo gëj a gis jàppal na ñàkk combat moo ko téye. Mais sax nga nii may nekkee fii laay nekkee fii, maag booy ñoo koy nekk fii, samp ko fi, heure contact jot ñu contact, heure physique jot ñu physique, nekk ci li ñu war a nekk daal. Waaw, mais dara teewuñu entraînement, ñu ngi ci juguñ ci làmb ji. Sa combat dañuy dem stade, samay booy kaay ku ci bëri damay dem stade.
Dëgg la Tidiane, rafet na. Waaye Tidiane, gëj nañ la dégg te Tidiane da doon bégal Sénégal, ñëpp bëgg ko. Sa digganteeg Tonnerre, ñàkk entraînement moo tax mu daan la wala?
Ah non.
Combat bi li nga gëj a bëre la.
Boo seetee si fa demoon gis nañ combat bi, xool nañ sama état de forme. Man maa nekk mbër moo xam dama leen wax chaque jour ne la su ma toogee bañ naan ma demal entraînement, damay bàyyi làmb. Su ma demee bañ naan ma demal entraînement, parce que man maa am amuru dugg, man maa am amuru làmb, maa am amuru bëri. Moo tax du ma xaar ñu naan ma demal entraînement ji. Su ma sañoon sax balaa ñu pare da ngay dem laaj samay entraîneur, xool laaj leen.
Man maa fi njëkk ak booy fii nii contact ak ñoom ba pare am jiite leen ñu physique ma soog a dem ñibbi. Kon du ma xaar kenn di ma wax ne ma dama entraînement. Kon entraînement du ma xañ làmb pour man. Damay jàpp ne daa war a daanu doo muy ñëw da nga daanu.
Waaw, defet moo ñëwoon nag te defet bu ñëwee ñëw ma ñëw ba tey ci beneen tomb, sa jaar ci yoonu ci équipe nationale.
Waaw, 2007 2008 dama bëri sama combat Dame Kandji ba pare ñu jël ñu yóbbu ñu équipe nationale. Bi ñu yóbbu équipe nationale ma def fa 2 ans. Mu nekk loo xam te ne nag baax na parce que mbër yi bu ku fa jaar da ngay am expérience. Mooy nuyu de passage ki nga xam ne moom mooy Abdou Badji ak am père Ambroise ak waa membre équipe nationale ak actuellement mbër ya fa nekk di compétir équipe nationale.
Ba tey ma ñëw ci Tidiane, làmbu tey, làmbu démb dañoo wute. Lan mooy si lan moo leen ndax dañ daan gis ne mag ñi buñ daan bëre dañuy takk ay sër ngemm, waaye léegi mbër yi ba ci yéen ñi bu ngeen di ñëw ci stade bi ay tubéy ngeen di sol, ay ensemble. Lu waral lool cosaan te làmbu cosaan?
Waaw, xam nga loolu comme li wax naa la ci wax nañ waxtaan nañ léegi may la technologie bi. Xam nga bu njëkk booy seet ay internet yu bëri nii bëriwu doon noonu quoi. Léegi nag dafa làmb ji moom moderniser boobu loolu boo xam te ne tey jii nii da ngay gis léegi dañuy bàkk, dañuy tuus, dañuy dem, dañ yëpp dañ koy def. Mais tey jii nii làmb moo demee noonu parce que léegi li jamono laaj nañ andi. Parce que tey jii nii booy préparer combat te defoo open press, sa combat day des. Il faut nga def open press. Boo defee open press woo say nit ñu ñëw mu ñu kii la quoi, ñu ànd ak yow nga dem làmb ja bëre ji lu Yàlla def nga xam noonu. Mais làmb moo demee noonu. Tey jii nii dafa def maanaam dafa làmb moo changé daal. Mais nekkul loo xam te ne tey jii nii bañ a def la. Am na ñoo xam dañuy dekkal cosaan ba léegi parce que boo seetaanee Eumeu Sène ak Modou Lo da ngay gis ne Eumeu Sène dafa dellu cosaan. Waaw, loolay problème. Làmb moom noonu la rek.
Dëgg la. Kon yaa ngi ci làmb tey, saison bi ubbi na, promoteur yi seet si nañ la.
Waaw, ñu ngi wax na di dem. Xam nga actuellement nii mun naa ne làmb sooxe na trop, wax dëgg Yàlla neexul, waaye wax dëgg Yàlla muy man si mbër muy sama morom ci yem. Tey jii booy seet grand combat yi ñu doon wax sax benn taxawu ci. Lan la ñu am problème mu sponsor, lan la ñu am problème mu xaalis di fay mbër yi, te pourtant wartu na mën a métti nag. Loolu nag ki ma ci adressé mooy li ma njëkkee woon laay waxaat rek, président Macky Sall moom moo ñu mën a jàppale, woo sponsor yi ñëw jàppale làmb. Parce que tey jii mënoo defal arène nationale bu mel nii nii nga def ci ay, waaw, def ci ay milliards ñëw nii nii li tax nga def ko amut mbaa bëreetut. Kon jar naa xolaat daal. Li ñu mën daal moom mooy ñaan président Macky Sall mu ñëw jàppal ñu ci làmb ji, jàpp suñuy rakk ñëw, parce que mun naa ne ñun bëri nañ ñu bëri suñu carrière, donte des na nag, waaye bëri nañ ci bëri suñu rakk. Kon suñuy rakk des nañ te am na ñu bëri ñoo xam te ne ci lañ jàngat, ci lañ yaakaar daal.
Mais Tidiane, yaakaaroon ni promoteur yi leen daal cachet cher yi mbër yi di laaj la?
Non, fii benn fi ne yow dem maa ngi saan Balla Gaye muy wax lu am solo te wax na dëgg. Mayante sens amul ci làmb, mayante sens liggéey ba yegg fa noonu moo tax tey jii Boy Niang bu demee ba war a bëre Balla Gaye ñu naan sens la, déedéet du sens. Boy Niang dafa war a bëri ba yegg foofu noonu, loolu la ñu seet. Te làmb bu ko Balla Gaye defee ne day jël kii nii Boy Niang day yokk làmb, yokk làmb bi muy yokk làmb tey jii nii war na bëre booy parce que moom fi mu tolloon daa am ñu ko fa jiitoon te may ko sens mu ñëw.
Dëgg la.
Loolu lay problème. Kon damay jàpp ne du may sens, làmb ji fa la toll quoi. Actuellement nii liñ mën dem moom mooy ñaan sponsor yi ñëw ñu làmb dellu fa mu nekkoon.
Dëgg la. Ba tey ma ñëw ci combat bi nga xam ne ñëpp a ngi koy laam-laamee ndax mooy actualité fu mu nekk nii, mooy diggante Siteu ak Papa Sow.
Waaw, loolu làmb la, làmb la rek.
Yéen a ngi koy préparé noonu leen koy
Loolu moom weesaguñ ko wax dëgg Yàlla parce que ñu ngi ci kawam daal, parce que booy bi mi ngi actuellement ñëwagul. Xam naa mi ngi waaj bu baax incha allah rabi, di ñaan Yàlla may ñu ndam rek, loolu la ñuy wax ndax gone la ak mag, waaye dañuy ñaan Yàlla may ñu ndam rek.
Papa Sow nga ni mag la.
Gone la ak mag, Papa Sow mag la parce que Papa Sow moo mag.
Papa Sow xale la de.
Papa Sow moo mag, man lii man maa la ko wax.
Waaye mbër bu am doole.
Non, doole du léegi, xam nga mag ak xale bokkuñu. Moom lu mu am doole am doole am doole am doole mënut a ëpp doole Siteu, gisuma ko. Loolay problème, doole mag ak bu xale bokkut.
Waa foofu nag lañ koy yemale ndax instant bi comme ni koy waxee dafa guddi. Léegi nag damay tàggoog yow, jox la dig daje ba beneen, di la wax nag looy tàggoo ak lan ngay wax ñi nga bokkal làmb ci.
Waaw, li may wax rek chaque jour moom mooy ñun mbëri ñu xoolaat. Tey jii ni làmb doy na waar te yéemi na tamit. Le message may lancé nii ni pour mbëri la, moom laa ko mën a wax parce que mun naa ne ñoo si jëriñu lu ci ëpp.
Donte am na ñuy tëgg làmb nag, waaye ñun mbër yi nañ xoolaat. Waaye ci promoteur fay la yenn millions yi nga ñëw, mbaa promoteur bi seet la nga koy laaj yenn kase yi. Pour man loolu làmb da ko war a dépasser, parce que tey jii nii dañoo toll fi ñu war a defaree làmb, waaye tolluñ foo xam te ne tey jii nii waruñ toog ba heure bii nii ñu naan làmb grand combat yu bëri taxaw. Man loolu wax dëgg Yàlla rafetlu ma ko. Di ñaan nag promoteur yi seen xel tamit dellu si waat bu baax, sponsor yi dellu si waat, Yàlla may leen ñu mën a tëgg si ñu ñëw daal. CNG nekk fa mu doon nekk, promoteur nekk fañ doon nekk, mbër yi dellu fañ nekkoon, ñu bégalaat Sénégal daal.
Waaw, danga may may benn actualité bu fi jot lu fiy xew, ma laaj la ci. Góor bu nay.
Góor du?
Góor bu nay.
Góor du?
Góor bu nay.
Loolu man gëw ma ko.
Ah, Youssou nee na góor bu nay de.
Non, man góor du gëw ma ko, parce que jigéen ju mën sa boor ju ne, góor mënut a nay si yow. Jigéen ju mën sa boor bu ne, góor war ta mën na may nay sa kanam. Moo tax gëw ma ko daal.
Waaw, rafet na, ñoo ko déggandoo, dinañ jox di daje ba beneen yoon.
Tawfeex.